Bi nga xamante ni ñoom lañ dénkoon ñu saytu lu jëm ci wàllu suuf si ci littoral bi ci région bu Ndakaaru, jébbal président de la République li nga xamante ni moo di rapport bi. Am nga yaakaar ci loolee ne maanaam rapport bi dina jur njëriñ?
Lool sax, am naa ci yaakaar lool. Xam nga, mbir bu fekkee ne nit ki da koo defoon combat am avant muy jël nguur, Yàlla jox ko doole. Xam nga, ku nekk ci biir kaso bi di sant Guy Marius Sagna ne ko demal toppatool ma dossier nangam ak nangam, suuf nangam ak nangam. Xam nga, kooku mbir mi da koo jël au sérieux. Bon, léegi boo gisee nit ñi amuñu yaakaar ci yu mel nii, mooy dañ ko natt ci état yi fi jiitu woon. Waaw, parce que.
Toujours da nga naan dañuy dégg askan bi du mujj fenn.
Waaw, askan wi nee nañ du mujj fenn. Parce que dañuy yëkkati nii rek, après tegaat ci suuf. Xam nga, loolu mooy li fi daan am. Xam nga, tey boo xoolee tey Macky Sall bi mu ñëwee bees, dossier CREI bi mu ko ubbee, coow li na kur ñañ ci tuddoon ñëpp transhumé ñëw fekk si ko, mu bàyyi leen.
Kenn lañ ci jàpp.
Kenn lañ ci jàpp. Xam nga, loolu moom lu ñàkk sérieux noonu, lu ñaawee noonu ci àddina kenn mësu ko gis. Léegi Sénégal yi dañu tàmm gis yu mel noonu ba suñu gisee nit ku sérieux dañ naan ay ñëpp a yem. Mais wolof nee na bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Parce que ñii Yàlla moo leen xamloo suuf. Ci si la ñu liggéey, ci la ñu xam. Xam nga, Ousmane Sonko keroog bi mu yëkkati dossier 94 milliards yi, nit ñi foogoon nañ ne du ci génn, te boobu opposant la woon. Mook moom, mook moom, mook moom ba àddina yëpp xam ne dëgg la. Xam nga, loolu xam-xam la. C'est-à-dire ñoom dañuy def commission bi, mais Yàlla da leen may xam-xam. Avant ñu koy kii, xam nañ ne lii mën nañ ci dara.
Nag imam, avant ñu koy kii itam, bi ñu arrêté yenn chantier yi, pourtant ñu bëri seen critique dañ ko doon jëmale ci ne ñii ñu ngi arrêté ay chantier yoo xamante ni ñu ngi xañ ay Sénégalais seen liggéey. Yaakaar naa dégg nga loolu.
Waaw, mais loolu ba dinañ xañ Sénégalais seen liggéey. Parce que bu fekkee da ngay jël suuf soo xam ne moomoo ko, wala suuf si daal lëndam, wala fa nga ko def waroo faa def liggéey, fa ngay tabax waroo faa tabax. Mais boo jëlee 100 nit ñu fay liggéey tamit, bu yoon ñëwee ne nañ taxaw, nañ taxaw. Mais ñàkk liggéey dafa jaadu ci société. Booy def loo xam ne du yoon. Xam nga, man damay dégg ñu naan Sénégalais yi dañuy jël nit ñi ñu doon liggéey fii, dañuy liggéey. Mais booy liggéey te jaarale woo ko ci yoon, mais bés bu ñu la arrêté bu mu la bett. Loolu mooy yoon. Àddina bi yëpp day yegg, dañuy arrêté ay chantier yu dégg nga, société yoo xam ne jaaruñu yoon, ñu arrêté leen. Àddina noonu lay demee. Waaye léegi yow buy liggéeyloo ay nit ñu ñàkk seen liggéey, léegi dañu leen di bàyyi ñuy tabax fu ñu warul tabax. Mais loolu xel mënu ko nangu. C'est-à-dire dafa am loo xam ne feebar la ci société. Feebar bu laajee léeg-léeg nga opérer yaram wi dina métti, mais da nga koy opérer. Feebar bu laajee nga banque tànk bi, léeg-léeg bu laajee sax dagg benn cër, da nga koy dagg pour yaram wi wér. Donc dina métti, waaye dafa laaj nag lii la état laaj, parce que jubbanti, jub, jubal, jubbanti, jubbanti yombul. Li gën a jafe mooy.
Mais mën nañ xaar ba président leeral moom itam suufam?
Ah.
Wala parce que déclaration patrimoine am, moom juumul, moom itam déclaré na fi ay suuf soo xam ne am na ko moom président.
Waaw.
Mën nañu xaar jubbanti gi yegg ci suufam?
Suufam.
Waaye.
Ah bien sûr, mais moom li moom def na fi loo xam ne kenn mësu koo def. Moom déclaré li mu am ci suufam ak këram ak léppam. Loolu moom moo ko njëkk a def ci àddina bi fii ci Sénégal. Loolu foofu la jubal tàmbalee. Comprendre nga? Léegi loolu mooy wane ne bay ci sa wewu tànk.
Mais nag imam, foofu itam ñu bëri taxaw nañ ci que ne ab fonctionnaire diiru lim fi liggéey, lim déclaré ci alal ak suuf, waree su ko fi mën a waree su ko fi mën a am.
Kan moo wax loolu?
Ah.
Kan moo ko Waaw, mais léegi xam nga, bu fekkee 100 nit dañoo nekk nii, 98 yëpp ne lii jaar na yoon, deux yi ne jaaruñu yoon, léegi da ngay bëgg a jël waxu deux yi bàyyi waxu 98.
En tout cas am nañu. Ñu taxaw ci rek analyser.
Non, jarul analyser, jarul analyse. C'est-à-dire que tey booy wër nit ku bëri alal fii ci Sénégal, doo dem jàppi Bassirou Diomaye, doo dem jàppi Ousmane Sonko. Li leen di wane alal ji mu wane sax ne moom la am mooy wane njubam, parce que fa muy liggéey, boo ko comparé ñam bokkal di liggéey, am na ñoo xam ne sax moo leen fa jiitu. Tey la ñu yor ci alal ki kër yoru ko, parce que dafa am lu muy jomb. Mais ñiy liggéey foofu xaalis dëgg la ñuy am. Xam nga koo xamante ni, mais xoolal ñi seedeel Ousmane Sonko rek par exemple, ne jox nañ ko mallette, tegal nañ ko ay malettu xaalis ba tàyyi mu gedd ko. Ñi ko séq ak moom, ñoom ñoo la koy wax.
Kii ne la ñi gën a ndaw dañ naan la man jox naa ko 10 millions, mu daf maa yuux. Kii naan 5 millions, kii naan nangam ak nangam, te loolu mooy yu ndaw ndawaan yi. Waxuma la nag société yu mag yi nga xam ne ay maletu xaalis lañ koy tegal mu gedd ko. Kooku su fekkoon ne jubadi na, alal jooj da koy jël jënd ci ay kër, jënd ci ay bien. Mais koo xam ne këram gii ni tuutee tee ñu nangu ko ndax ñàkk koo mën a fay, dégg nga, kooku kenn dina toog naan xaalis bi fu mu ko jëlee. C'est-à-dire ñoom Bassirou Diomaye ci boppam, lii mu def mooy jubal, mooy bay ci sa wewu tànk. Donc loolu kenn du ko comparer ak suuf yoo xam ne ñëpp xam nañ ne jubul, ñoo xamante ni liñ nekkee ci réew mi, seenug jalgati ak seenug jaay doole ak seenug jël alalu askan wi dafa mel ni jant diggu njolloor. Kenn du ko werante. Waaw.
Ok, Thioune, rapport boobu ban yaakaar nga am ne dina ko am ci la cay topp, sanction wala comme ça?
Xam nga Maroc, depuis septembre 2023, Maroc, diggante Tantan, Casablanca, Agadez ba Taghazout, bu doon Sénégal, bu doon Dakar, day mel ni Almadies, Mosquée Divinité, Fann, Université, teeru bi foofu noonu, Cour suprême, nga dem Soumbédioune, nga dem également Corniche côté Médina bi, ba dem également douane, noonu lay toppalante. Ñooñu bu ñu defee comme lu am Sénégal fii, xam nga lu roi bi def. Bon, roi bi moo, parce que moo joxe ndigal, ministre bi def loolu. Dañuy ñëw bu ñuy tas, bu ñu koy démolir di toj, dañuy toj te waxuñ kenn kaay jël sa bagage. Ñi fa nekkoon seen hôtel yi.
Parce que dañoo ñëw occuper
Ah waaw, dañuy ñëw lépp la ñuy tas, raser, parce que loolu la ñuy tuddee domaine public maritime, sëriñ bi.
Très bien.
Mooy lii amul lenn luñ ciy def lu dul defar ko, ku am ku soxla dem lijjanti sa Kenn moomu ko, waru ko, waroo ci tabax dara, maanaam waroo ci construire loo xamante ni dafay tax benn Masamba nekk sénégalais librement, mu juddoo ci gox boobu te du am possibilité dem fa.
Féexlu.
Loolu boo ko defee da nga violer ses droits. Maintenant problème bi nag, il faut aussi balaa ñu wax ne balaa ngay tudd askan, da ngay tudd état, parce que état moom moo ne man maa moom suuf, état moo ne domaine maa ko moom. La preuve, tey état bu soxla woon fii day jël fii borom kër gi ne ko danoo soxla sa kër gi fii, léegi nag dinañ la utal feneen. Feneen tamit bu ñu ko soxla woon foofu lañ la fay jëlee, ñu loolu la des fois ñu defal la ñu tuddee ñu dédommager la, parce que moo kon xam nga ne moomuloo. Donc li nga moomul nag, bu fekkente ni état moom tamit booy jënd mënoo jënd te jaaroo lu dul état. Mais aussi bu dee am na problème, nañu xool ñu nekk ci bopp état di jaay. Parce que nee naa la sànq, lu coow li bëri, mënoo ko sippi benn sénégalais bu jënd wala benn sénégalais bu jaay, mais diñ ci gis ñi nga xamante ni aussi ñi nekk ci état bi ci kaw, ñoom ñooy nekk di jaay ñoom, parce que ñoom ñoo yore lu ñuy tuddee yenn zone de lotissement yi. Léegi le président, te gëm naa, bon, peut-être Sénégal duñ def loolu, parce que dafa président Diomaye démb déglu naa ko, daf ne dina am fan yi di ñëw, sant na ministre bi pour ñi nga xam ne dañoo arrêté woon seen liggéey ñu recommencer. Kon xam nga kon tojuñ. Ku ñu recommencer, xam nga tojuñ ko. Léegi mu ne li nga xamante ni jotagul am dara te jaarul yoon, ñu arrêté ko. Mais foofu y a un problème, parce que problème bi mooy ñi tabax ba pare ak ñu nekk ci yoonu tabax, ñu jënd te defaguñ dara, ñëpp nekkuñu ci yoon. Léegi ñee li leen may yoon rek mooy le fait que ñu jënd jaar yoon, d'accord, loolu ñoom mënoo leen ko bañal, mais fu ñu jënd foofu waroo fa jënd. Léegi loolu mooy problème bi. Mooy que ne fii ñu ne la fii waroo fi tabax, mais nit ku doon lotissé moom di jaay xam na ni fii kenn waru ko lotissé ba koy jaay, ke war ko morcelé, mais da nga koo def. Donc booy xool en terme de poursuite judiciaire, xam nga ki ngay njëkk a topp, ki njëkk a morcelé, ki njëkk a daggate. Ba xam na ne moom fii kenn waru ko daggate ba koy jaay, mu am sañ-sañ daggate ko, lotissé ko ba pare, am sañ-sañ am di ko jaay, di agir au nom de l'État, ba pare di joxe ay terrain, di ko di wax ne mètre carré bi 1 million xaw ma 500 la. Donc nee naa la sànq baa doolo doo ko ci dégg.
Parce que amul benn baadoolo bu am mën a jënd 1 mètre, benn mètre carré 1 million 500. C'est-à-dire que tey boo amee 300 mètres carrés fois 1 million 500, mais ñaata la loolu? Bo baadoolo boo ko am kay day dem fële jam ñaa jënd benn terrain, tabax, dese weccit, jënd oto. Donc ñi nga xamante ñoo ci nekk mooy ñi nga xamante ni borom tur lañu. Ba pare dafa am fu ñu nekkoon ci bopp ci réew mi, ay rôle wala ay lu ñu tuddee ay postes de responsabilité. Léegi nag le président moom nee na fan yi di ñëw, ñi arrêté woon seen liggéey dinañu reprendre. Léegi ñi nga xamante ni ñoo jënd te jaarul yoon, loolu moom da day takk. Mooy ñi nga xamante ni dafa am lu ñu tuddee des irrégularités. Irrégularité mooy am na waaye lu mu amee doxul, maanaam tappale am na ci, wala am na ñoo xamante ni tabax nañ te amuñu lu ñu tuddee permis de construire. Parce que gis naa ñu wax ci loolu aussi, mooy que ne te am na ñu tabax ba pare, mais amuñu, dafa am lu ñu tuddee défaut de permis de construire. Mooy que ne balaa ngay teg brique, da nga war a am lu ñu tuddee le permis de construire. Permis de construire aussi, autorité locale yi dañ ciy am responsabilité. Les autorités locales yi mooy maire bi. Loolu da ciy am responsabilité parce que moo la koy jox. Léegi nag nous sommes dans la zone de Dakar. Léegi bu dee ci mairie ci Fann boobu noonu, bon, da ngay laal gis, da ngay gis ne da ngay gisaale laal mairie Fann Hock Point E, di nga gisaale également mairie Wakam, di ci gisaale également mairie, je sais pas, Almadies xaw ma. Donc gisaale également Plateau. Donc loolu moo tax ma ne la responsabilité boo ko bëggee situer dafay yaatu lool, parce que dafay am élus locaux, dafay am acteur politique, dafay am également privé, mu am également de hauts fonctionnaires de l'État. Moo tax ñii ñëpp ñoo sekk foncier bi. Man doomu ci dégg. Bon, peut-être yow mën la ci dégg, mais doo ci dégg kenn koo xam
Teel tamit.
Doo ci dégg koo xamante ni dafay am jafe-jafe di bëgg a dem Ndakaaru, di xaar jël benn taxi, muy xaar benn taxi. Donc booy c'est maanaam xeexu borom doole.
Borom doole. Ok, ci borom yax yu rëy yi kon amaana kon comme ni ñu koy waxee ci réew mi, jombul ñoo ñooy seq coow li. Beneen bi nga xam ne.